Fi toog di suñu xarit Chéri Bijou la, moom nag mooy Yawou Dial. On parlera avec lui dans quelques minutes, mais en attendant, on a promis tey ci li nga xamee ni moo di Made in wala Made in Sénégal li ñu fi defar, waxtaanee bronze. Alors bronze Exidex, il paraît que xamuñu ko waaye dañu koy seyal di ci liggéey lu am solo.
Absolument. Ah, soo koy xool, métier la boo xamante ni bi mu ñëwee Sénégal yàgg na, parce que am na ay statut yoo xamante ni fi nekkoon boobu, xëy na jëlaguñu woon suñu indépendance ba liñ ko jël. Boo demee CICES daa ci am ay firnde. Ñooñu nag ay seen doomu Sénégal la ko liggéey. Te fi ma dem nii, ñoom seen maam moo njëkk mooñ bronze Sénégal, ñoo ko fi andi. Defe naa ne li ñu naan nettali ci làmmiñ borom, làmmiñu borom la dàqee. Dañuy seetaan élément bi, bu ñu dellu see ñu soog a yaatal.
Métier mën naa ne dama ko donn, dama ko jàng. Mën naa donn bi ne moo moom, ndax sama maam moo ko njëkk a def affaire bronze ci Sénégal. Ma judd si fekk sama papa di ko def, donc suñu famille ñëpp dañuy ñëpp daanaka métier mi may def, su def fonderie la ñuy def. Xam nga moom, parce que des fois sax nga dugal benn œuvre d'art, ñu ñëw fondi donc ne bu ko liggéey bitim réew, fekk alors suñu ko liggéeyee. Ñàkk xam nga moo war ne des fois gars yi dem Burkina bi di ko jënd, mais bu xamoon ne bi ñu jëlee Burkina bi am na fii, maanaam ba ñu koy jënd ko jënd ci ko fii. Commande bi moom bronze c'est fekk bronze par alliage mën na ko récupérer, mën na ko defar tamit. C'est-à-dire ba nga jël ay alliage zinc wala ak cuivre, jaxase ko am sa bronze. Boo neex mën nga tamit dem si ñu jaay récupérateur yi, ñu jaay bronze, nga ñëw fond sa bronze. Li ma jaaxal mooy da ngay gis ay jóge ay gis ñoom fa la ñuy jógee ñëw jënd bronze di ko yóbbu. Pourquoi pas ñun Sénégal rek ñun moo xool bi ñu di ko jënd si, di ko indi fii, di ko jënd di ko yóbbu. Tax ñun war ñu ko mën a xool ba xam li ñu lii lan la, mën koo jël da ko exposé ni que mën a booy mën a gis si bronze figuratif, abstraction, mën a booy photo, image yëpp mën ko def, mën na ko liggéey. État bi mën naa ne bon, bu dee man damay wax dëgg rek, franchement parler, gisuñu état moom ndax yàlla bu yàlla moom gisuñu benn jàppale wu moom, franchement parler, gisuñu ko moom vraiment. Xëy na noonu xaaral nguur gi dañuy liggéey chaque jour, dañuy xëy liggéey, parce que nguur gi ñàkk liggéey, chaque jour dañuy liggéey, xaaral nguur gi moom. Xëy na bu ñu jàppale woon tamit dina baax ñu gën a espoir su métier bi, parce que métier bi si bëgg a yëpp bari na. Nii loolu yi nii xam am na yenn idée yoo xam ne am mën nañu ko liggéey si métier bi yu bari yoo xam ne ak yeneen nit comme ñoom résine ak yeneen bari yoo xam ne mën ko liggéey, mais ñàkk mooy ak boo moo tax ñu ko liggéey.
Donc ñoom matière bi ñuy utiliser bronze la, ah. Di ci def yu am solo.
Bronze la, exact.
Am na ci kanam goo xam ne comme kanam Mami Sobel. Waaw, dafa mel ni Mami Sobel la ñu bëggoon defaraat, ah, wala pareegul.
Ki doon wax nga wala Moulay. Ah non, pareegul, parce que waa Senghor la effectivement.
Am na bu ñu def bu comme kanamu Senghor, je pense.
Loolu boo koy xool, waa francophonie ñoo leen ko commandé pour wax leen rek ne leen artisan yàgg na Sénégal. Te boo koy xool, kër boo mënti gis, su weesoo brique ya la fa nekk yëpp, artisan ko defar. Muy aju ci fauteuil yi, tapis ba ci lu mu mënti doon.
Tout ça.
Voilà, ñoom ñoo ci defar. Donc ñi dañ la war a bàyyi xel. Te soo koy xool, Pape Cheikh, li ma ci bëggoon yokk moom mooy tubaab bi dañuy ñëw fii Sénégal, wala ñu bëri dañuy jàpp ne pour nga mën a am bronze bu baax bi, foog nga dem Burkina wala foog nga dem bitim réew. Alors que moom dana liggéey loo xamante ne tubaab dana ñëw ne non, lii kan moo ko defar wala defaruñ ko Sénégal. Loolu moo lay firndeel ne le expérience mi ngi fi, parce que boo koy xool, cosaan la ñoom, parce que maamam moo ko fi njëkk a mooñ bronze fii, moom Moulay. Soo koy xool, papam la nekkal foofa, ñuy liggéey bronze depuis des décennies, day def exposition. Waaye Sénégalais yi dañ ko xamul parce que dañ njëggee tax.
Dañuy ragal.
Dafa cher ah.
Waaw, dañ naan dafa cher, mais nag ça dépend ci modèle bi nga bëgg. Loo gis rek dafa dépendre ci ni mu toll.
Daf koy def ay statue ak objet yu bëri ah yu rafet.
Objet yu bari yu rafet.
Bien ça.
Te boo andee sa photo, mën nañ la muuleel sa bos.
Ah.
Muuleel la, defal la sa, waaw, defal la ko. Te c'est à vie, bronze, c'est à vie.
C'est bien ça.
Bu demee bay xaw a kii, dañ koy am na loo ay kii mélangé def mu briller waat, tout ça là. Loolu yëpp pour tënk balaa waxtu bi ñu xot, li ma bëggoon jeexalee rek moom mooy, Pape Cheikh, il est temps que sénégalais yi yeewu ci lenn, di bàyyi xel ñii li ñuy defar, parce que tamit neexul ngay defar dara toog di xaar say nawle pour ñu ñëw jënd, wala say dëkkandoo ñëw jënd ko, ñu ñëw romb ko, duñ ko sax xool. Amaana sax nee na bu ñu ñëwoon visiter.
Loolu moo indi Made in Sénégal bi pour encourager sénégalais ñuy consommer sénégalais.
Laaj, exactement. Exactement.
Voilà.
Te defe naa ne tey fi ma bëggoon tëjee rek mooy bëgg naa doomu sénégalais bu ci nekk, lépp lu ñuy liggéeyee Sénégal, sa kër mu am benn article boo xam ne war ngaa mën a tiitaroo ne lii de sénégalais ko defar, sama dëkk lañ ko defar.
Ouais, sénégalais ko defar, c'est important, c'est important, c'est important.
C'est important, c'est important.
Voilà.
Voilà.
Moom nag mooy suñu protecteur des arts, ah, moom Mister Mix ah. Ñun nag ci loolu moom dañ ci yàgg a dox ci li sénégalais yi di defar.
Absolument.
Ah, quand je vois ñuy liggéey ci bronze, on est content. Quand je vois les tenues que je porte par exemple, c'est des jeunes créateurs qui font ça.
Mais exactement.
Ça, c'est du Nigadia, c'est du Solma.
Nigadia, Solma.
Ah, quand je vois vos tenues, quand je vois ma fille avec sa belle robe, je sais que c'est sénégalais moo ko defar.
Abak.
Quand je vois la belle chemise de Mado, je sais que sénégalais moo ko defar.
Mais Pape Cheikh,
Sénégalais.
Pape Cheikh, Pape Cheikh, yoo bëggee
Pas du tout sénégalais.
Quand je vois maam Cheikh yi mu lay defaral, ah, ba nga ne ko ba keroog may sàngoo suuf, maam Cheikh
waaw, kii maam Cheikh fi jaar suuf,
Yaa may ñëwal.
yaa may ñawal.
yaa may ñawal maam Cheikh.
Ah, xam naa ne yow xeetu àll booy àndal. Ah, quand je vois Bijou ak ñoom Baye Paté ak ñi muy liggéeyal ci wàllu li muy sol ak
Absolument. Ñoom Baye Pat, exactement.
Ouais.
Ndiouga Dia et tout ça, il faut consommer sénégalais, c'est
Ouais.
Mais non seulement loolu, waaye Pape Cheikh, ñun dañu sas, parce que ki ñu nga xamante ne mooy suñu njiit, muy Youssou Ndour, boo koy xool ba mu commencé way ba léegi, consommation locale di ci mës a dox.
important.
Ba ci dàll yi muy sol, yére yi muy sol, loolu la mës a promouvoir ba yàlla may ko ci li mu am.
Wallaay.
Donc ñun bu ñu jéggaanee tooñ ko benn ba noppi, liggéey na loo xamante ne bu ñu waslu ak tuuti rek, defe naa dañuy rafetal li fi nekk te Sénégal yëpp daañu ko apprécier.
Dëgg la.
Jeex na, jërëjëf Exidex. Ah, mu nekkoon Made in Sénégal, tey ñu waxtaanee ñi liggéey ci wàllu bronze.